Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag maa ngi biir Rëbës, diggi Rëbës, seet si ndaanaan champion muy Double Moteur, xale bi nga xamante ne kenn doot ko présenté. Mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne mooy Quench le 7 incha Allah. Nee naa leen le 7 stade bi dina neex, dina yëngu, muy ñaari ndaanaan yu war a daje. Loolu xam nga ne dina mel ni fit bu mbër sànni. Damay bàyyi Double mu daal di nuyoo suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Ku ne xam na ne ñu ngi woon ci liggéey bi, corona bi arrêté affaire yi. Tey ñu jàppaat bés, di ñaan Yàlla rek ñu yegg si ak jàmm ak salaam. Ñaari mbëri, Yàlla defal leen taysiir ak tawfiix bañ jàppante, que le meilleur gagne. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay fay bu rafet. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, xam nga, waa Touba, waa Tivaouane, waa Ndiassane, waa Kaolack, waa Thiénaba, ñu ngi nuyu ñëpp, xam nga, di ñaanal tamit kilifa yi génn àdduna, xam nga, surtout ci côté làmb, Yàlla yërëm leen, di xaar leen àjjana. Ñu leen di jaale képp ku nekk ci làmb, ñi fi des suñu borom bàyyi leen fi te yéexe leen bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Nuyul ci français, mbër.
Non, nañ àggale ci kii bi rek.
Waaw, nuyul ci français rek wala nga nuyoo ci anglais.
Non, nañ àggale ci kii bi rek, baal ba open press bi ma nuyoo ci français.
Ah.
Waaw, ci kanam tuuti.
D'accord, léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy wàccaayu Double Moteur. Combat bi yàgg na, yàggul, mais dañuy ne yàgg na, ndax ku ne xam na ne tey saison bi bu ñu sañoon bokk, mbër dina ci bëri deux fois ba trois fois. Mais ñu gis corona bi, yàqu-yàqu bi nag du ci mbër mi, du ci promoteur bi, xëj na ci Yàlla suñu borom la ak feebar bi nga xamante ne moo wàccoon ci réew mi. Mais bëgg nañ xam wàccaay bi naka la ko Double doon waajee ak ay mbokkam ba tey ji ñu ne ay jour moo ci des.
Waaw, combat bi yàgg na, dina yàggul, yàgg na, parce que combat bi lu ëpp at di dugg si deuxième si ci ñaari at moom daanaka yàgg na. Xam nga, metti na aussi tamit trop. Mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Xëy na peut-être feebaru tamit lépp la laal, activité yëpp la tënk. Waaw, mais nag particulièrement lamb si la waa lamb la gën a metti, mais ñu ngi sant Yàlla nag. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Metti na trop, mais nag gars yi tamit seetaanuñu benn yoon. Ñi si war a jàpp doon nañ si jàpp, taxaw nañ si, xam nga, ba lu bëree bëri daal Yàlla suturaal nañu si daal. Waaw, ndax instant yii nii moom dara desutu fi. Comme dimanche la moom, dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu rek. Waaw, ñu fekk ko ak jàmm.
Amiin.
Incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Sa xalaat la ak sa bëgg-bëgg.
Waaw.
Loolu sa xalaat la.
Waaw.
Ak sa yéene. Tey diiran bi nga toog bëri woo, bu nekkutoon feebar dañuy ne année blanche la.
Waaw.
Noo ko dundee?
Waaw, mooy li ma la wax rek, métti na ci mbër buy entraîner chaque jour, xam nga, yaakaar ci làmb, am ñu yaakaar ci yow, xam nga, nga ñu teg ñu téye sa liggéey, xam nga, bëre woo dafa métti. Waaw, te ñun làmb lañ am, métti na trop, mais nag dañuy sant Yàlla rek. Waaw.
Double naka lay pratiquer entraînement mi, wàllu dem géej, wàllu dem saal, ci wàllu xeex bi, naka nga koy pratiquer?
Waaw, comme ni ñu doon pare yeneen combat yi rek, noonu la ñuy paree combat yëpp. Waaw, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla pour ñu ne suñu ay entraîneur ñoo dëkk. Waaw, géej gi jege nañu, xam nga. Saal yi jege nañu, lépp jege nañu. Moo tax chaque jour rek dañ siy nekk quoi, ci li ñu war a nekk.
Booy dem saal, ñaata séance ngay def?
Waaw, ñun trois séances la ñuy entraîné.
Ci par jour?
Waaw, bu ñu xëyee la ñuy dem géej fajar gi. Midi bi ñu dem saal, ngoon ñu dem école. Waaw.
Ban heure ngay dallu?
Waaw, man mooy loolu, man aw ma dara lu ma def. Bu ma jógee entraînement, bu ma lekkee ba suur rek damay dallu.
Jàpp sa ñaar.
Waaw, aw ma dara lu ma def. Waaw, man bu ma dalluwul rek ci man la, ndax temps bu ma ñu amul lekk entraînement moo ko xañ. Su ma jógee entraînement defaatuma dara, waaw.
Double Moteur mu ngi ci ñaata combat?
Waaw, man bëri naa 11 combats presque.
11 combat, ñaata victoire?
Am 10 victoire.
Benn défaite.
Waaw.
Benn défaite bi muy sa diggante.
Sama diggante ak Mame Balla Nourou kii la.
Léegi damay ñëw ci biir 10 combats yooyu yëpp. Ban moo la ci gën a neex ak ban nga ci gën a daj coono?
Waaw, yooyu 10 combats yi moom yëpp a ma neex, combat yëpp a neex, parce que ndam dafa neex. Wax dëgg Yàlla, mais benn ndam nag daaxul ñaari ndam yi moom moo laa xam ne moo ma daaxal samay ndam, mooy sama premier combat ak sama premier grand combat. Waaw, ñaari ndam yooyu moom bokk na si ndam yi ma gën a neex.
Lan moo tax?
Waaw, li tax mooy, xam nga, lépp looy doogal commencé nii rek, Yàlla suturaal la may ndam day rëy. Loolu moo tax. Waaw, neexoon na trop daal, parce que ñu doon doog a dugg si arène, xam nga. Comme boobu yooyu noonu tamit, xam nga. Waaw, mu neexoon lool.
Gars yi ne début làmb neexul. Yan coono nga ci daj yoo xamante ne des fois nga toog xaddi ne boo yëgoon doo ci dugg? Wala boog yan coono nga ci jànkoonteel?
Waaw, loolu du làmb kese.
Tubaab bi wax na ko, tout début est difficile. Lépp loo gis départ bi day métti. Yaa ngi dégg, mais yoonu ndaw nag du gaaw. Àdduna moom dara yombul, lépp loo gis départ bi day métti trop. Mais gëm-gëm kese mooy mën a tax na nga àgg fi nga bëgg a àgg.
Dëgg la.
Te amaana tey jii nii tamit am na niveau boo xam boo fa àggee moom day mel ni mosoo dund sax coono.
Ndeysaan.
Waaw, àdduna moom moo taxee noonu. Muy liggéeykat bi, bërekat bi, footballkat bi ak keneen ak keneen. Lépp loo nekk di ci yëngu, commencement bi dina metti lool. Mais nag bu la si Yàlla suturaale moom di nga dem ba da ngay fàtte sax coono yi ñu si mos a daj.
Kon maanaam jamono ji làmb neex na ci yow.
Non, làmb ñun de naqariwul si ñun, ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla, donte làmb nag amaguñ si dara, mais ñu ngi ciy sant Yàlla, tur dong lañ ci am nag. Waaw, mais ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Parce que xam nga àdduna moom lenn la rek, nit moom bu fekkente ni heure boo amee sa soxla fajal ko sa bopp, xam nga rek loolu doy na sant Yàlla daal. Ndax bari na ñoo xamante ne tey jii nii seen soxla mënuñu ko fajal seen bopp. Fi ñu toog mënuñu fa jóg. Kon bu la Yàlla de suturaal ci yow mel noonu rek, loolu doy na sant Yàlla. Leneen lu ci am aussi tamit damay jàpp ni bénéfice la. Waaw, loolu la rek.
Double, ñu ñëw ci combat yi ba tey, damay revenir ci combat yi. Sa combat ak Mame Balla. Ñu gis ne bëre nga, xeex nga, mais biñ la waree nombo ci la làmb ji nga ko jeexal.
Waaw.
Mais ci biir wër nomb bi yaa ngi ànd ak sa jom. Sa ba tey yaa ngi gëm ne que war nga mën a génn ci loolu.
Waaw.
Te Yàlla dogal mu ànd ak ki nga xamante ne mooy ba Mame Balla.
Waaw.
Nga jógee fa, coow li bëri.
Waaw.
Nga jël ki nga xamante ne tamit bu mujj bi.
Mooy Naar Sokaas.
Fëgala. Naa non, Fëgala. Naar Sokaas nga génn ci. Nga ñëw jël Fëgala.
Waaw.
Coow li bëri.
Waaw.
Double xeex bi ñorul.
Waaw.
Double bu dajee ko mun a xeex da koy wàccee.
Waaw.
Double, lan la ñu mën a indil si combat moom, diggante moom ak Quench ci wàllu xeex? Comme ni ko gars yi di waxee.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Ñun dañuy sant Yàlla, ay ndaw lañ, ay xale lañ. Di liggéey. Yaa ngi dégg, teel a sotti le baaxul. Àdduna moom lépp loo gis ndànk-ndànk la rek, mënoo tëb a tëb tam sa lépp sotti, comprendre nga. Mais comme Yàlla mu ñuy suturaal aussi tamit, ñuy xam suñuy faay rek. Waaw, dañ ciy gën a liggéey rek, waaw.
Kon faay bi lan la, ci wàllu xeex bi la?
Waaw, mooy li ma la wax, comme loolu la gars yi gis moom tamit dañuy gën a liggéey si loolu rek. Waaw, parce que duñ si taay daal, chaque jour ñu ngi siy liggéey, chaque jour ñu ngi
Kon loolu yaa ngi koy dégg, mu ngi ñëw ci yow.
Waaw, loolu mënul ñàkk, làmb moom xam boo ci nekkee moom di nga dégg lu nekk. Wax dëgg Yàlla.
Léegi yow loolu boo ko déggee automatiquement da lay yokk jom wala da ngay mer wala lan la? Da ngay ne ñii dañ maa yeb.
Waaw, loolu da lay yokk jom. Am na loo xam ne ñun duñu mer si yooyu, parce que tey am na loo xam te ni mënoo cee nekk ba pare di bañ ay critique wala ay wax. Ah, sportif moom boo xasee nekk moom li ñu lay njëkk a jàngal mooy discipline, te ñun loolu la ñu yaree. Yaa ngi dégg. Da ngay Waaw, sax mënul ñàkk sax jour di nga dégg ay diw nangam wala façon wax bu nekk da nga koy dégg.
Te ku boot bukki xaj ma woon.
Mais yow yaa xam li nekk ci yow rek, parce que tamit lu la nit ñi xam-xam mënuñu la xam ba gën la xam sa bopp. En tout cas li nekk ci yow yaa koy xam, nga gëm sa bopp, loolu rek moo am solo pour man.
D'accord.
Waaw.
Double, nga jël Feugeula génn ci, nga visé ki nga xamante ne mooy Quench, ngay ndaanaan muy ndaanaan muy ñaari ndaanaan yu war a daje. Mu nekk ndaanaan bu mag nag, macha Allah, te nangul nga ko ko.
Waaw.
Tey mun nañ xam lan moo tax nga ne Quench nga bëgg a bëre?
Waaw, Quench làmb moo ñu boole, ñu war a bëree. Chaque jour dama koy wax, ñun dañoo def suñu ay preuve.
Mais xam nga ko.
Xam naa ko bu baax, ci làmb laa ko xam ni rek. Làmb moo ñu woole, ñu war a bëre, ñu def suñu ay preuve ba war a bëre ak moom. Suñu bëriwuloon ak moom tam dañuy dem bëre ak ñeneen, dañuy bëre ku ko raw. Waaw, loolu kese la.
Mais ci biir bëre bi jàng nga ko. Xam nga ni nga war a bëre Quench. Gis nga ay combat am.
Waaw, bu baax. Bu baax sax, waaw, xam naa ko, seetaan naa ay combat bu baax, xam naa ko bu baax.
Xam nga ne il est fort.
Non, déggoo li ma, xam naa ko bu baax a baax a baax, waaw.
Lan la waa Rebeuss mun a xaar ci yow incha Allah le 7 sa diggante Quench? Loolu laa bëgg nga tontu ma ci.
Waaw, sama diggante Quench, waa Rebeuss yi ñu ciy xaar du leen lu ndam, ndax gars yi pare nañ, gars yi pare nañ bu yàgg.
Non, yow laa wax yow.
Waaw, dégg dafa dégg si waa Rebeuss nga ma laaj li ñuy xaar ci man, moo tax man la ndam la ñuy xaar ci man, parce que gars yi pare nañ, amul leneen lu ci des lu dul dem jëli ndam li andi ko, loolu kese moo ci des.
Instant bi gëm-gëm boobu nga toogee.
Waaw, loolu kese moo fi des, leneen desutu fi. Waaw.
Ci wàllu mystique foo ci toll, pare nga?
Waaw, ci wàllu mystique moom ak wàllu lépp, instant yi moom dara desutu fi.
Mais boo toogee di dégg ñu ne Quench dafa mystique, dafa mystique. Du la xaw a déstabiliser tuuti, du la wàññi?
Non, yooyu moom du ma def dara wax dëgg Yàlla, parce que wax naa ko ci benn interview, nee naa la mystique moom dañ koy uti rek. Waaw, te mystique moom xam nga mën ngañ la ko utali. Làmb moom li ci ëpp solo moom ba ëpp ci solo mooy entraînement ak mën a bëre ak am fit. Leneen li ci des mën nga toog fii ñu dem utali la gàllaaj. Am naa ñoo xamante ne tey jii nii fu ma leen yebal si àll bi mën nañ fa dem, fu ma bëgg ñu demal ma fa mën nañ fa dem, fii ba Togo, fii ba Ghana, fii ba Niger, fii ba Mali, fu ma bëgg ñu dem.
Nee na Inde la demoon.
Wallahi azim, fii ba fu ma bëgg ñu dem fa, barke Alxuraan dinañ fa dem.
Loolu nag soo ko amee, leneen li si des. Côté boobu kon xam nga fekk amoo loo ciy tiit. Leneen li ci des mooy si yow lay doon. Nga liggéey li nga war a liggéey, am sa fulla, am sa fayda kese.
Combat bi liggéey nga ci doole. Doole bi ah. Liggéey nga ci doole fii de la bëri yam.
Combat bi waaw. Combat bi mooy loolu. Waaw, combat bi liggéey nañ ci liñ ci war a.
Concentré wul fii rek.
Demal branché ma kol bi.
Liggéey nga ci doole.
Combat bi waaw, combat bi liggéey nañ ci, liggéey nañ ci, wax dëgg Yàlla dañ nañ ci ay coono yu métti. Combat boo xam ne duré na presque 2 ans, at ak lu tege. Soo waay nag wax dëgg Yàlla moom boo dépassé wul niveau bi nga nekkoon sax nag, wax dëgg Yàlla moom yow war nañ wax ak yow de. Waaw.
Léegi combat yi nga doon préparé ak combat bi, am na différence wala amul différence?
Am na différence bu bëri. Am na différence bu bëree bëree bëri.
Léegi différence bi boo ma doon wax, différence bi lan la?
Waaw, différence bi mooy da ngay jógee ci benn niveau am si niveau booy dugg. Niveau bi ngay dugg mooy da ngay dugg si niveau cour des grands, ndax tey bu la Yàlla suturaale tamit dugg nga si cour boo xamante ni boo ci amee ndam tamit da ngay dugg ci grand yi, yaa ngi dégg. Kon waajtaay bi mënut a bokk ak yi passé, est-ce que comprends nga?
Bii noo ko waajee?
Waaw, bii ni ñu ko waajee moom waaj nañ ko comme yeneen yi, mais bii moo raw. Waaw, parce que bii xam nga jël nañ ci suñu temps, financé nañ ci xaalis, lëlu nañ ci, xam nga làqatu nañ ci aussi tamit. Fu kenn nekkul da ci ay coono, ànd fa ak ay nit, yóbbu fa ay nit. Waaw, pendant ay mois, yaa ngi dégg, ñu nekk fa ak ay nit. Loolu ku ne xam na ni financement la. Nga génn fi nga nekk, dem ci bërëb nekk fa ak ay say moroomu nawle mbër. Finance sa xaalis bu weex tàll, di leen fayal saal, di yor leen ravitaillement, lekk, añ, ndékki, xam nga.
Lépp waaw.
Yooyu dafa metti, waaw.
Jàppal ma jàpp la woon.
Voilà, loolu dafa metti trop.
Ñu gis na tamit Rëbës, saa boo jugee rek ñu xam ne doomu Rëbës jug na, ñëpp topp sa ginnaaw. Loolu tamit saa boo koy gis boo xewlee, naka nga koy gérer ak nan lay def ci yow?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek. Am ñun ay doomu gox bi lañ. Fii lañ dëkk, ay doomu Dakar Plateau lañ. Waaw, moo tax benn instant tamit suñu jógee gars yi ay jóg dañ siy jàpp. Te Rebeuss moom ku leen xam xam leen ci solidarité. Solidarité moo fi am. Waaw, fii moom koo laal rek laal nga ñëpp. Waaw, loolu moo fi am, moo tax gis nga gars yi dañ siy jàpp, mooy loolu.
Le 7 incha Allah, sa diggante Quench, kan mooy bëre, kan mooy xeex, kan mooy ambiance?
Waaye loolu doo ma tiim di ma ko laaj. Loolu boo ma tiimee di ma ko laaj, xam nga li ma la war a tontu. Da nga may laaj loo xamante ni.
Dama laa laaj, dama bëgg nga tontu ma fii, tontu ko moom, waxal ak moom, jàkkaarloo ma nga xam.
Damay bëgg nga may laaj loo xamante ni tey jii nii maanaam yow doo xam la laa la war a tontu. Mais xam nga boo ma laajee loo xamante ni yow.
Dama laa laaj question la.
Yow question boobu yow rek mën nga ko tontu yow.
Xaw ma mun nii ba ma dugal mënu ma tontu dara.
Question boobu yow mën nga ko tontu.
Dama ne la le 7 incha Allah.
Yaay léeg la
yaa Quench, kan mooy bëre, kan mooy xeex, kan mooy ambiance?
Waaye déggoo li ma la xanaa.
Kan mooy daan? Ñeent yi laa la laaj.
Xanaa déggoo ñu ne la Wally Seck ne na lépp xale koy def. Yow comprendre xanaa.
Mais Quench magu la mag yooyu de. Ay magu tofo la rek.
Magu tofo mooy léegi lan mooy magu tofo?
Bàyyi leen seen Mooy ku la magee ay 2 ans, ay 1 an. Xam nga ku la magee fii ay 10 ans ki 5 ans moom.
Ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire.
5 ans sax mooy loolu.
Wallahi azim ak ma ñàkk suma ndey magee na ma lu ëpp 5 ans.
Sa ndey kay ba ko fi.
Barke Alxuraan magee na ma lu ëpp 5 ans.
Waaye des fois nag, des fois nit mag nit mu ñëw mag mi def musiba de.
Waaw, loolu du dara, loolu sax du dara, ay mag yooyu du si dara, exemple quoi. Yaa ngi dégg, mais maanaam dama la waxal ne la cadre maanaam loo xamante ne lépp xale koy def.
Kon maanaam yaay def lépp.
Waaye déggoo li ma la wax, ñun sant ñu ko dara.
Moom léegi moom lan la am ci làmb ji?
Li am ci làmb ñëw daanu.
Mais man li ma dégg ñoom, li ma dégg si ñoom mooy yow doo bëre doo xeex.
Waaw, déggoo li ma la wax, ñoom xam nga ñoom nekkoon nañ ci média bi di wax. Pendant ay weer ñu nekk ci média bi di rata di wax rek. Gisoo ma fenn.
Ñoom ñoo nekk di ratatati.
Waaw, ñaata interview nga ko gis mu génn di wax? Est-ce que gisoon nga ma fenn wala dara?
Combat bi est-ce que ne ko da koo jël au sérieux, da koo jaral?
Déggu ma.
Ma ne xëy na da kaa jël au sérieux mu jaral ko rek.
Waaye ñun combat bu ko jëlee au sérieux, moom mi mag asamaan, ñun ñu nekk ay boy nekk si yoon war a dem, moom mu yàgg si yoon bi depuis 2009 mu dugg ci làmb boobu ba léegi. Ñun ñu dugg 2015 ci làmb fekk ko ci yoon bi, mu war ñu puus abal ñu dem, nga naan ma ay da koo jëlee au sérieux.
Maanaam da nga koy faxas nga bëgg a wax.
Déggoo li mu la xanaa. Nan.
Maanaam yow Quench du la teree jàll. Dafa taxaw si sa yoon.
Déedéet, mënu ma téere, mënu maa tere dem de, wax dëgg Yàlla mënu maa tere dem. Te la set lay leer, la set yàggatul, dimanche la.
Mais xeex bi, xeex bi.
Waaw, déggoo li ma la Waaye sax Quench da Quench xeex.
Bu la indilee xeex. Wala bu la indilee xeex nag.
Man lay xeex ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Loolu wax naa la ko, wax naa ko démb nga xam tey.
Xeex bi ma maanaam yow.
Wallaahi li ma séq ak moom dimanche du lenn lu dul arbitre sifflé ma duma ko daan ko, sequma ak moom leneen.
Maanaam yow fu mu toll nii pare nga ci xeex bi.
Waaw, déggoo li ma la Instant yi dama ne la pare nañ lépp, finition moo des.
Pare ci bëre bi. Pare ci mystique. Mais gars yi nag, Papis dégg naa mu ne Quench yorul ngemb, ngemb kenn ëpp ko ngemb maanaam ci làmb ji.
Dama ne la instant yi Déggoo dama ne la. Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga man ay waxu ngemb.
Yorul ngemb xale de.
Man bëgguma ñuy débat ci ay affaire ngemb.
Ndax da ngaa pare.
Waaw, affaire ngemb bëgguma ñu si débat. Non, xam nga la moo tax bëgguma ñu si débat? Parce que dama la wax ci tontu, wax la benn wax bu mu solo boo xamante ni dafa jar a bàyyi xel. Làmb ji, gisoo ci mbër bu daanuwul, gisoo ci mbër bu amul ngemb, gisoo ci mbër bu dul ñaanlu. Fi mbër yi mag yi di dem, mbër yi ndaw yi di dem, fa la mbër yi mag yi di dem. Fi mbër yi mag yi di dem, fa la mbër yi ndaw yi di dem. Làmb ñëpp la jaral.
Waaye cin bokkul safin de.
Waaw, dama la bëgg a xamal ne la am na ay mbër yu ndaw an moo tax ko ñu jàpp ni yor na ay gàllaaj yoo xam ne am na ay mbër yu mag yu ko yorul. De loolu lañ jàpp, fu ñu ko teg?
Ah, xëñ na dañ koo gis.
Teguñu ko fenn nag. Xam nga la ma tax teguñu ko fenn? Li muy def la mbëri di def, day bëri di daan, mbëri di bëri di daan, muy mobiliser, mbëri di mobiliser.
Maanaam Yàlla daa yàgg a ànd ak moom.
Waal kese muy doon bëri di daan, mbëri itam di bëri di daan. Waaw, nañ bàyyi xel loolu.
Léegi fii moom day xaar kon nga bëgg a wax. bu ñëwee fii Day xaar ba jamono neex wala yow yaay xaar ba jamono neex?
Waaye fii li ma la xanaa. Moom mooy xaar. Yow laa.
Mais combat bi, xam nga ne capital la ci yow. Xam nga fu mu lay yóbbu sa diggante Quench?
Waaw, xam nañ ko bu baax.
Fan la lay yóbbu?
Mooy wax naa la ko sànq, nee naa la combat bi combat la boo xamante ni moom moo ñuy mën a yóbbu ci kaw. Moo tax nag doo waaj sax pour moom, da ngay waaj pour loo xamante ni boo si jógee xam nga fi nga war a jëm. Voilà, moo tax waaj ñu sax pour moom. Xam nañ fi ñu war a jëm, te buñ si jógee aussi tamit xam nañ fi ñuy yóbbu. Loolu moo tax préparation day am différence ak yi weesu. Voilà, loolu moo waral.
Ah, yi weesu tamit jaxoon na de.
Waaw, yi weesu jaxoon na, neexoon na.
Mais bii mooy raw.
Waaw, lépp préparation bi boo xoolee fii la woon.
Kon de stade dina wàcc.
Waaw, déggoo li ma la.
Leneen loo ci yokk, moom mu yokk ci leneen. Non, ku tardé loolu kon tardé nga lu rëy.
Non, dimanche, déggoo li ma la xanaa, dimanche mooy loolu.
Dugg si pap, dugg si Double Moteur. Dugg si Quench si stade. Loolu ku ko tardé, tardé nga lu rëy ci at.
Dimanche kay. Dimanche kay di nga gis loo musul gis.
Ndax yow leneen loo yokk ca la nga yoroon rek.
Dimanche di nga mus loo musul gis laa la wax. Su combat bi mooy loolu, combat Ndaka waa Ndakaaru.
Neexation, neexation lañ koy wax.
Waaw, combat bi combat waa Ndakaaru la. Boo xoolee Fass, Colobane, Medina, Gueule Tapée bi, gars yi dañ ciy génn bu baax, surtout Medina.
Gone Rëbës.
Gars yi dañ ciy jàpp, xam nga.
Waa Rëbës jàpp Waa Bargny génn.
Barke Alxuraan. Waaw, mooy loolu. Dakar Plateau bi, gars yi dañ combat bi, gars yi dañ ko fonk de.
Ngeen war a daje.
Barke Alxuraan.
Ngeen def ñii def rouge blanc, moom mu def lan?
Zone noire moom mooy taxi yooyu Te xam nga taxi zone noire sax amatul.
Ngeen war a jàkkaarloo.
Moom dafa xew.
Am na nag.
Moo waaye iranien yi moo ko daaneel, zone yi, tout zone yi, iranien bi mu yàgg yooyu, ay zone noire yooyu nga xam ne yooyu yow.
Léegi loo koy wax?
Couleur taxi yooyu.
Loo koy wax?
Ah.
Loo koy wax?
Aw ma dara lu ma koy wax, di ko ñaanal jàmm laa koy ñaanal rek ak wér gu yaram.
Amoo looy wax Quench?
Aw ma dara lu ma koy Bu ma koy wax lu ma bu ma koy wax lu ma Su ma koy wax léegi Bu ma koy wax lu ma koy wax.
Quench nag am nga loo koy wax ndax yéen a war a jàmm. Moom ngay bu jeexee nag. Amoo looy wax ak moom. Li nga ko war a def.
Waaye li ma koy wax xam lan la, mooy ñaanal ko jàmm ak salaam ba bis ba mu duma ko daan ko, loolu laa am lu ma koy wax, aw ma leneen lu ma koy wax.
Mais Quench tànk bi diis na de. Mbaa doo laal tànk yi?
Mooy yow xanaa da ngaa dof. Kee ma gis kay damaa waay yow kay damaa xaj ci moom.
Tànk yi mbaa doo ko laal?
Kee damaa xaj ci kawam nga naan ma nangam ak nangam.
Tànk yi laa la wax, doo ko jege.
Waaye yow déggoo li ma la
Duggoon na fi de. Xam nga ne duggoon na fi.
Fan la duggoon?
Mook jéen, gis nga la xewoon.
Waaye mook jéen puusul paasul jéen moo def
Mbaa loolu du amaat ci làmb ji nag, dimbale leen ñu rek.
Waaye man nag maa xamee loolu. Moom mook jéen bu dëggaloon boppam combat bi demee noonu, moom puusul paasul la fa am jéen ko fa def.
Nee na, nee na.
La fa am jéen moo ko fa def, moom bëriwul, deful dara. Jéen mujj na ji jël ay risques yoo am di ko may wet ak lu ne, xanaa seetaanu leen làmb ji.
Waaw, mais foo mos a gisee ku ngemboo këram ñëw ay mbokkam dar ko, taxaw di seetaan nga ne deful dara?
Barki Serigne Touba Mbacke, dafa am jéen a ko fa def.
Mais dama ne la su sa làmb ak moom, est-ce que duñ ci xaar match nul?
Waaye sama làmb Loolu mën tam bu ñëwee teel, déggoo li ma la man si ñooñu laa gën a bon xanaa moom ay mbër buy téye boppam ndax dinaa la fekk dóor la ay rafaal ba nga jébalu laa la wax.
Su ñëwee téye boppam nooy def?
Wóor na Alxuraanu karim. Làmb jooju loo li ci ga li ay machine la yooyu moom munu si am, xalaatuma ko si wax, machine yi moom munu si am.
Léegi kon waxal ak moom.
Waaye machine yi moom munu si am.
Nee ko bu ñëwee kon ngeen bëre.
Boo ñëwee daal dëgëral sa bopp, loolu laa am lu ma lay wax.
Yow it boo
Sa nga doon def ay ñëw di jéem a yor affaire yooyu noonu amul fee. Boo ñëwee na nga dëggal sa bopp te xam ne fii lépp pare gars yi mooy loolu. Waaw.
Yow làmb ji da nga koy cons wala doo ko cons?
Waaye man da maa mos a gis mooy cons lamb, man bu arbitre sifflé maa ngi sa kaw. Man li ma liggéey laa ëpp liggéey, man damaa yab samay supporter bay conseil lamb. Man bu arbitre sifflé maa ngi sa kaw de, ndax man xam naa li nekk ci man. Waaw, bu arbitre sifflé maa ngi sa kaw.
Déggal Quench, Double Moteur nee na bu arbitre sifflé mu ngi sa kaw. Arbitre sifflé daal moo ko teree naaw sa kaw.
Barke Bu arbitre sifflé kay mu xam
Da ngay naaw ci kaw. Wala nooy def, da ngay naaw wala da ngay plongé si kawam?
Jarul naaw, boo naawee da nga koy gaañ.
Nooy def kon?
Non, boo naawee da nga koy gaañ. En tout cas en tout cas daal bu arbitre sifflé daal maa ngi ci kawam moom.
Bu arbitre sifflé nooy def? Bu loxoom Da ngay tëb.
Waaw.
Ça dépend rek.
Da ngay tëb ci kawam.
Ah, est-ce que duñu direeku ci kawam?
Da ngay yoot ba jàpp ko.
Est-ce que duñu direeku ci kawam rek?
Eh, boo diree ko da lay kii de. Dafa aay ci kuy direeku de, xam nga loolu?
Moom ay waay moom.
Xam nga loolu?
Kon du dara.
Xam nga ne daa aay ci kuy direeku.
De kon sax mooy loolu waay kon.
Léegi mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Nee na bu jour ba moom mooy bëre, mooy xeex, mooy def lépp. La fay xew nee na moom moo koy def.
Loolu la Yàlla dogal.
Ah?
Loolu la Yàlla dogal.
Yaay def lépp.
Waaw.
Yaay ambiance. Mais nag dafa am supporter, xam nga loolu?
Waaw, déggoo li mu la moo tax stade bi day neex. Côté mobilisation moo tax day neex.
Mais kon foog ngeen bi.
Parce que xam nga da ngay gis Waaw, moo tax da ngay gis ñaari couleur yu, mais yëngal da nga koy bàyyi ak waa Rëbës. Yëngal koo ko séqal laa la xoolal, bu dee waa Rëbës laa la wax, yëngal bi da ngay bàyyi ak ñoom, da ngay dem nga toog ñoo ci man. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg? Yow waa Rëbës ngay woote fii, yow mën nga woote fii sa 100 personnes yu dëkk feneen, waa Rëbës 10 personnes nekk fii nii, yow duñ la sax, gars yi duñ la lijjanti.
10 yi la ñuy xool.
Billaay wallaay talaay.
Dañoo mën a yëngal.
Voilà, loolu Yàlla moo ko fi def loolu.
Tey loolu don la.
Waaw, loolu don la, loolu Yàlla moo ko def fii.
Supporter yi nee nañ don la.
Voilà, noonu la demee nag. Moo tax xam nga rek Ay promoteur bi dañ koy ñaanal jàmm, yow ñaanal tawféex, surtout Abdoulaye Ndiaye.
promoteur bi.
Abdoulaye Ndiaye moom dama koy sant di ko gërëm.
Macha Allah.
Waaw, di ko ñaanal yokkute, xam nga, ndax nit ku baax la.
Borom ñaari
Nit ku am yéene si ñëpp la. Waaw, nit ku am yéene si ñëpp la, ndax tey ku mu seqal rek da ngay foog ni sax yow la gën a bëgg wala dara. Loolu baax moo koy def.
Ndawalu guddi la.
Waaw, barke Serigne Saliou Mbacke, nit ku baax la, ma koy ñaanal jàmm. Baba Diaw aussi tamit di nit ku baax, ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex. Di lancer message Cheikh Ba Messi, comme nee nañ yow yaay Messi, nee nga yaay Messi, fu la neex ngay passe bal bi, dañ bëgg nga jënd billet yëpp. Loolu message bu ma lay lancer, nga jënd billet yëpp.
Mu jàpp si
def stade bi gise fermé. Xam nañ li nga mën ak loo mënul, parti au pouvoir nga bokk, te loolu tëw la. Boo ko defee laa la wax, barke alxuraanu karim, ñoo xam ne yaay Messi. Loolu lañ lay dagaan. Te boobaa di nga gis loo mës a gis laa la wax. Di nga gis stade bu fees ba ci technopole bi, ba ci ndox mi. Di nga fa gis ay nit. Loolu lañ lay dagaan Cheikh Ba, nga def ko, jàppale ko Baba Diaw. Incha Allah.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Bawol TV. Ah, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa adversaire. Ba le 7 incha Allah.
Waaw, teel a ñëw rek. Waaw, le 7 bi tàggatoo bi mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant sëñ Bay Wade alxuraan bu baax a baax a baax. Di sant sëñ Sidi Mbacke alxuraan, borom jàmm gën si Mbaaw, ak sëñ Fallou Maraxib. Di sant sëñ Abdou Karim borom Makarimal Axlaa. Waaw, di sant sama sëriñ maam Thierno Mbacke imam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, imam Mbacke. Waaw, di la wax Mbacke yokkal ñaani rek, ñu ngi lay sant di la kontaane. Waaw, ak njabootu Cheikh Modou Kara Mbacke bi yëpp, njabootu Serigne Touba bi yëpp, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Yaa ngi dégg, di sant nag waa Somone gi nga xamante ni foofu laa nekkoon. Waaw, fa laa nekkoon.
Somone nga làkkatu jiw.
Fa laa nekkoon parce que def naa fa ay weer, nekk fa ak yóbbu fa ay mbërëg yooyu. Di sant waa Somone bu baax, gis naa seen taxawaay ndax ñu ngi waaj combat bu baax. Di sant Abdoulahat Bopp, Abdoulahat sonn na ci combat bi, jàpp na si. Diiran bi ma nekk foofu noonu moo ma géré lekk ak naan lépp ak ñi ma àndaloon ak saal yeeg yëpp, aw ma fayam, dama koy ñaanal Yàlla yokk ay xéwalam. Ak monsieur le maire bu Somone, Bokar Sadj, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm parce que jàpp na si combat bi, gis nañ taxawaayam. Waaw, ak xam nga ñi nekk foofu noonu ñëpp, ñi nekk Somone ñëpp. Waaw, ak Youssou entrepreneur, maa ngi koy sant bu baax. Ak Cheikh Fall aluminium, ñii Somone nañ nekk dem ba nga génneel ma lii. Somone nañ nekk, man dem ba ñu dalal ma, yëkkat seen xaalis bu bëri def ko ci combat bi. Yaa ngi dégg, Youssou entrepreneur, maa ngi koy sant bu baax. Cheikh Fall aluminium, maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaayam. Di sant monsieur le maire Bokar Sadj bu Somone. Waaw, xam nga di ko sant bu baax, di sant waa Somone yëpp. Abdoulaye Bob tam mention spéciale, dama koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokk xéwalam bu baax a baax. Ndax gis nañ taxawaayam. Di sant waa Mbour, waa Ngaparou, xam nga waa campement, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi sant Petite Côte bi yëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Doo sant waa localité?
Waaw, waa localité ñu ngi sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw, ndax gis nañ seen taxawaay daal. Bilaay walaay talaay. Waaw, di sant tam gars yi nga xam te ne ñoo nekk fii di si jàpp. Waaw, ku ci mel ni tam suñu papa Abdou Khadir Gaye.
Liste mbër xam nga du jeex.
Waaw, Abdou Khadir Gaye kooku suñu papa la, gis nañ taxawaayam. Suñu papa Diop si. Ministre Mame Mbaye Niang, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom mën ci réew mi. Ministre Mame Mbaye Niang, gis nañ taxawaayam.
Moo ci mën foofu.
Waaw, ñu sant góor gi si Dieng bu baax a baax aussi tamit, gis nañ taxawaayam. Gis nañ Waaw, borom Atlanta, ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaayam ci combat bi.
International.
Di sant groupe WhatsApp bi, Serigne Fall mi ko jiite, mooy groupe WhatsApp góor gi si Dieng bi. Ndax bu ñu demee ba jot si góor gi si Dieng, bu ñu demee ba jot si góor gi si Dieng ak grâce à Serigne Fall. Dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Daj na si ay coono, def na ci lim ci war a def, ba gis nañ tamit lim ci participer. Ñu ngi ciy kontaan, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Ministre Mame Mbaye Niang, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di sant suñu papa Diop si.
Lim def rëy na, sant nga ko quatre fois.
Waaw, Abdou Khadir Gaye moo waral loolu yëpp. Abdou Khadir Gaye moom la ñuy sant bu baax, di ko gërëm. Di ko ñaanal
Jël nga sa temps, dama lay dagg.
Yaa ngi dégg? Non, ñii dama bëgg nga génneel ma leen parce que.
Génn na liste nga 32 pages nga lim fu mu toll nii.
Waaw, baax na, ñeneen ñu si des dinañ leen sant si open press bi.
Acca ngeen, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen kontaane, di leen
Ibu cung.
Di leen
Loo cungul baaxul, yaa mun cung.
Di leen jox dig daje ci beneen daanaan, beneen, di leen jox dig daje ci beneen daanaan, beneen champion.
Dam lay woo Dam.
Ma àndoon cee nag Bamba, sama caméraman bi, di la ñaanal jàmm ak équipe Bawol TV bi yëpp, Kader, Ibrahima Seck, képp kuy yeewoo Bawol TV rek maa ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal diaspora bi, te dina leen wax ne leen lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg. Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf Ibu cung bi de.